Ok. Cité de Fass, aka Leader Ambassadeur, from Medina Fass Mbao. Ça, c'est les cris de nos cœurs, car on a perdu des frères et sœurs, père, mère, que nous étions fiers. Rest in peace, c'est nos prières. Papa Moussa Kanté, Papa Elay Mané, Papa Ibrahima Thiam, Papa Ahmed Sy, Papa Sagna, Papa Babacar Gueye, Papa Talla Diop, Papa Dieng Sagna. Bismillah, sunu ay ndey bàyyi dem bàyyi ñu. Alhamdulillah, sunu ay mag rakk yi dem fàtte wuñu. Allah am na lu waral ngay jël ñi di bàyyi ñi. Astaghfirullah, say mbir a demee nii. Bu loolu weesoo, mënuma fàtte ñeenti ñi. Dañ ma marqué, dañ ma manqué. Dooree ko sunu yaay Jatu Juuf, ba ñu nekk tout tànk, yaa ngi daan foog teg ni say tànk toog ci suuf bi ñu uuf. Duñu mus a fàtte sunu mère séeréer, ndax sa kër ko fa musaan yendu añ fanaan reer. Ni kër yaay Jaw, tante Asu, mère Seck, tante Maymuna Juuf. Mënuma fàtte sunu papa Sow, ndax tonton Lamine, papa Ipa, yéen a daan fréquenté suba ba jant sow. Gëm naa ko fi nekkoon ba tey, fu ñu xañee ndox nga nandal ñu fa soow. Respect sunu mag Moussa Coly, daawul si di xool nit baax, yaru, dal, teey. Sa éducation xale bu ci roy, bu màggee mun ta ñàkk poli. Ngàcce nga laama sunu rakk Omar Diallo, liggéey nga Yàlla, liggéeyal sa bopp. Bu kerekee Yàlla na la Yàlla ormaal bi nga nekk école daawoo daf examen sa Diallo. Papa Mor Sow, Papa Mama Sané, Papa Babacar Wilane, Papa Papa Sagna, Papa Mbaye Thiaw, Papa Mama Diop, Papa Amadou Dia. Ba ñu demee ba léegi dañoo weet, kanam yi lewet, rango ñu naqar dëkkee taw too sebet, xef yi dëkk si taa mel ni sunu gox ak nawet. Dem na ba léegi dañuy tiim ndab am ñaari ku di jóg mel ni ku jabet. Yàgg na ma dégg gaalu dox du teer, bu dee ci la ñu dugg du ñu jóg mukk ci neer. Waral mënuñu leen fàtte saa ñu tëddee di leen janneer. Dëkkee souffrance en silence, metti bu ànd ak noppi. Neexul ba neexul, lu fi jëlee maam di fi ba seti bi la décret jiitu na suñu juddu, gisuma lu koy soppi. Jëlee la ci kër, yóbbu la ci armel, génne la si néeg, dugal la si bàmmeel. Lii mooy aller sans retour, mun naa ko waat. Nañu rafetal suñu nekkin fii, ku dem doo ñëwaat. Ñi dem nañu ba dootuma leen gisaat. Socé Ndiaye, Ablaye Sow, Omar Diallo, Sidi Ka, Souleymane Gueye, Mbaye Kébé, Moussa Ka, Modou Tës, Maodo Gueye, Silmane, Lamine Cissé ak Samba Diouf. Seen nekkin biir suuf sama xol la laal, di ko boyal ba far ko taal. Gisuma lu koy fay, waral ma jagleel leen bi la way. Yaay Fatou Seck, yaay Mariama Seck, yaay Baba Bilal, Magu Yoro Ndiaye, Khady Ndiaye, yaay Awa Camara. Yàlla suuf sedd seen kaw, Yàlla suuf sedd seen kaw. Ok, yéen a moom lii. Bu dul woon yéen dara du doon. Yéen a moom lii ak képp ku ma jot a fàtte. Rest in peace.
Ousmane Faye, rest in peace. Rest in peace, Ousmane Faye. Rest in peace. Ok, récemment, on a perdu un autre frère qui s'appelle Ousmane Faye. Il est de Fass Mbao. Di ñaan Yàlla fu mu jëm gënal ko fi fu mu jóge. Yàlla na ko Yàlla xaare aljanna. Ok, doon ko baaxoon, yaru, dal tey, comme nu ma ko waxee sànq ci Moussa Coly. Bon, Yàlla na ko Yàlla xaare aljanna daal, suuf sedd ci kaw, fi mu jëm tamit gënal ko foofu fi mu jóge. Ñoo ngi lay ñaanal, bro, rest in peace.